Journée maçon léegi 3500 la. Bu dee professionnel nga, da ngay am 6000 francs. Wax dëgg Yàlla, loolu dox na. Moo gën di toog muy dox, di ngay toog di wayaan ak yu kenn xamut. Wayaan gi doxatul temps yi. Réewu jamaay gi kenn joxeetul. Réewu jamaay kenn daa talloo joxeti. Da ngay ne gis ko joxeti ci réewu jamaay gi. Gars yi joxeetuñ, yoratuñ luñ joxe. Yéen wayaan, wayaan ngeen, wayaan ndey Farba Ngom ba Farba dugg ca kaso ba. Ngeen wayaan Lat Diop, wayaan Lat Diop, wayaan Lat Diop ba mu dugg ndey ca kaso ba. Yéen ku ngeen wayaan ñu tëj ndeyam, ku ngeen wayaan ñu tëj ndeyam. Ñii ku nu wayaan, ku ngeen mës a gis ñu wayaan ko daanu na. Awa Balde bu ngeen gisee mënta tabax kër, amul magasin, ñii moo tax ak waykat yi. Parce que ba mu ci tollee, ñii ñoo ko doon wër naan ko yaa fi nekk, sa maam rayoon gaynde geek, yow buur nga, surtout buur ngaak laj nangam ak yu kenn xamut. Awa Balde tamit di xataraay rey boppam, 300 000 yeeg 100 000 francs yi, 200 000, mi ngi nii. Awa Balde demul kaso mais daanu na. Mais kun mës a way ñii, kun mës a tagg billi, boo leen bàyyiwul kaso nga jëm. Laajal, laajal ñoom Lat Diop. Lat Diop nga ca kaso, gis nga ko ba léegi nii, na nga ma nga mun takkal bracelet. Farba Ngom, ay Moustapha Diop, ñoo ñëpp politiciens yi, Badara Gadiaga ak ñoom ñëpp mos nañ kaso. Ndax ñii ku leen bàyyiwul kaso nga jëm. Te chaque jour ñoom seen kër ceeb baa ngay niin. Doomi raam yi lu ñu yor jëndee ko ginaar, as mbëy, xar. Waaw, bu ñu demee xool seen jongoma mu ceebal leen, buñ paree dem doxaani. Ay doomi xaj nan, dun ay nit ñu baax. Il faut ma toj seen cott ndey yéen, loolu mënta ñàkk. Waaw kay, di ngeen bàyyi yàq ndey nit. Buñ waxee nga ñu naan non, sëñ Bada Mara du peuple moom nangam day tafaateeg day. Man yàquma kenn, man injustice laay xeex ci réew mi. Kaawu Abdou Aziz bii ak Jaara Touré bii ñi laa ko def. Déggante naa ñaari kaa yëpp, ñaari version yëpp dégg naa ko, parce que Mara du peuple du dégg teel rek na dammu na, déedéet. Moo tax démb ci guddi ba léegi dama jël sama temps, 9 heures laa tëdd, 9 heures ci bëccëg, 9 heures ci bëccëg laa tëdd. Xale yi, Mara du peuple ñëw na di leen nax, di leen nampal. Seen yaay ñëw na di leen nampal. Ñëw leen ngeen namp si gaaw. Kaa bi ñaari version yëpp laa téye, ñirip laa ko def. Yii envoyé nañ ma ay audio, envoyé ma ay vidéo, lépp laa fiy teg. Tey am naa taawu ràcc ànd ak yéen live ba heure bu la ngeen neexee. Ñaari kaa laa leen di jox tey, mooy kaa bii ak kaawu ñi nu jàpp Thiès, réseau bi. Xam ngeen Mara du peuple moom lu mu dugg mu jeex. Xam nga fii laa toog ne leen ñaari kaa yooyu ci laay ñëw. Xoolal, wala ñu demee nii. Man fi ma dugg baaxul de, du fii de. Man kay lii ma jaaxal. TikTok bu ma leen jox nii, ban TikTok la? Waaw, pourtant moom la de. Mu demee nii, fan laa ci duggee man? Ana TikTok bi? Ok, mi ngi nii. Waaw kay, mi ngi nii de, pourtant moom la. Léegi xale yi, tapote leen ngeen partagé. Waaw, xam nga bërki démb, bërki démb laa
Xam nga bërki démb, samedi laa leen waxoon ne leen
fële ca Thiès ñaari kaay laa fiy teg,
muy kaawu Aziz, Abdou Aziz Samb, Abdou Aziz Samb laay leen di indil. Démb ba léegi gis naa kaa bi, mais man ñaari version yëpp damay gëstu, woote, laajte ba mu leer. Mara du peuple, ku mu woo téléphone nga jël ko ci réew mi,
parce que xam naa li may wax te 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 xam benn
te dofuma. Sénégalais yi muy déglu, nañ ne man influenceur ëpp ma crédibilité ci réew mi.
Man xam man Fii
na ne gars yi ma jël di paas man ci dëgg bi. moom kumba am ndey, kumba amul ndey, yéen xam ngeen ne mooy sama slogan, jeexagul ci réew mi. Parlons vrai mooy sama slogan, mooy sama slogan, yéen xam ngeen loolu. Mara du peuple moom ci dafay tëddee njaaxaan, moom ndey ji seex la.
Yéen ñi may topp di ma seetaan, sama waa team,
xam ngeen ne Mara du peuple ndey ji seex la. Moom kaa bi da koy teg ci digg bi. Son bi normal na di, son bi normal na. Xaaral ma seex micro bi kon bokk, xaaral ma seex micro bi. Normal la di. Écho non, bu amee écho moom xaw ma fu écho deñ na léegi. Dama yàkkamti parce que dama yàkkamtee duul fi mu toll nii, ci ay nelaw laa jógee. Léegi laa yeew, 15 heures laa ndékki, mburoog chocolat ak beurre, café ak meew. Moom laa ndékkee sax pour gën a mën a am énergie.
Parce que xam nga suukar moom boo ko dee màcc da ngay am énergie, di nga toog sax sa cerveau dina conscience, booy duul di nga xam li ngay duul. Waaw, te man duul professionnel laay duul. Waaw, moo tax ma ndekkee mburu ak chocolat. Léegi normal écho bi, non waay, écho bi ni may waxee moom moo gaaw rek, mais dina ñëw. Léegi xaaral ma dalal coow li. Deuxième compte baa ngi nii. Ah deux, ah waaw, bu ko tëjul.
Waaw, wax nga dëgg, jërëjëf. Deuxième compte, merci. Tëj naa ko, tëj naa ko, tëj naa ko. Jërë ngeen jëf. Dama yàkkamti ndool, sama yaram moo tàng te ma waxati ay bal toj dëkk bi. Waaw, c'est bon. Léegi vendredi ci guddi, xam nga laal defoon vidéo ne leen jàpp nan jigéen ñi, kaawu jigéen ñi tijjeeku na. Ba tey am ñu may weddi. Bi ngeen xëyee suba dégg ngeen ko journal. Dinaa ñëw ci cas boobu leeral leen ko. Beneen deuxième cas bi mooy Abdou Aziz Samb bii ak Jaara Touré bii tamit dinaa ñëw leeral ci tëddee ci ndey ji seex. Troisièmement mooy nawle yi, dinaa toj seen cott ndey tey ci journée tey bii. Leer na. Waaw kay, mandiwu ma de, dara dalu man, duma mandi, duma koy volé, duma koy suus. Leer na. Tapote leen ngeen partagé. Waaw, léegi sénégalais yi, bu ngeen gisee laay fu ma démb ci dimanche gi, dama doon bëgg a gën a am plus d'information pour mën leen ko nàmpal ci kaawu jigéen ñi. Moo tax gisoo leen ma woon. Kaawu jigéen ñi. Ah, vidéo yaa ngi fi, vidéo yi, vidéo yaa ngi fii. Di ngeen ma may ma jël yenn vidéo yi indi ko. Bi yéen ñu bari seet gis ngeen ko nii. Dinaa ci ñëw nag parce que vidéo yi TikTok da koy bañ, TikTok da koy bañ. Man duma dugal vidéo jigéen, mais vidéo jigéen ak jigéen damay baddax ndeyam mu dugg, parce que mook boroom ñaari tur yi ñoo yem. Ñoom duma leen moy te duma lekk seen xaalis, duma jël seen ger. Boobu ba léegi ñu ngi woote nag. Xam naa sénégalais yu bari dañoo jàpp ne dañoo ger sëñ Bada. Kenn geruma, déedéet. Vidéo yëpp lay toj cottu ndeyam, balancé ko mu dem. Déggoo ma de lii, dégg nga ñuy toj seen cottu ndey. May leen ma ñëw rek parce que TikTok da koy bañ, dañuy dagg compte bi léegi ñu tëbal ko. Mais abonné leen ci compte bi parce que compte bi laay live fee. Abonné leen ci compte bii nii, abonné leen ci compte bi parce que ci compte bi laay live fee. Su ma ñëwee ci jigéen ak jigéen ba pare, ñëw ci Aziz Abdou Aziz Touré ak Jaara Abdou Aziz Samb ak Jaara Touré, nàmpal leen toj cottu ndeyu nawle yi. Leer na. Mara Dibor moom man preuve laay doxee, moo tax may def live yi par 3 jours, du ma ko def chaque jour, parce que boo dee def chaque jour, bu yàggee da ngay wax ba dugg ci loo warta dugg. Bu yàggee da ngay yaakaar TikTok bi ripaas ngay lekk, doo wax dëgg. Te man Mara Dibor nday ji seex laa, loolu moom leer na leen. Man dama tëddee njaaxanaay. Waaw, moo taxoon nag gisoo leen ma dimanche. Mais xale yu jigéen yi xottu taat dañ koy raxas tuun, waxuma lëf de, fii laa wax nii, xoolal lii nii, fii dañ koy raxas nii. Vidéo yi ma yor, mais xale yu jigéen yi non seulement seen tuun yi non salte na, dafay am xeetu tere yooyu quoi, weex nag ba pare. Tuun da nga koy raxas, surtout boo duggee ci douche, ni ngay jëlee di raxas sa lëf li, noonu ngay jëlee njàmpe Dugal ko ci tuun li, xoolal, di ko def nii, raxas ko ba mu set. Mais xale yu jigéen yu bari bu nu juutoo nga gis seen tuun yi, salte gi ak weex-weex yi. Mais cottu ndey loolu dee leen raxas seen taat. Tuun dañ koy raxas ni ngay nettoyer sa kanam, kanam gi di set, nga koy may ba maquillage. Ñaari xottu taat fu ñuy laalante, danga koy nettoyer ba mu set. Boo paree nga diw ko, diw ci karité, diw ci karité, wala nga def ci diwlin sax da koy. Parce que bëgguma joxe samay source yëpp, su boobaa dañuy mën a daw rëcc. Yéen a may dégg. Looloo tax gisoo leen ma live ci samedi bi, mais def naa ci vidéo, wan na leen ne gendarmerie Kër Massar nee nañ taraw liis ñaari xale yu jigéen ku ñuy wax Baye Fall moo leen jàpp. Baye Fall moom bu nu amoon photoom jox ma ko, ma taf ko fii, wala commandant bi gendarmerie Kër Massar wala procureur Saliou Dicko, bu nu amoon photoom jox ma ko, ma taf ko fii. Man weeruma jigéen de. Sama waa tim bindal leen ma commentaire ndax vidéo yi ma dugal ko wala bu ma ko dugal. Man weeruma jigéen de, dama ne man li ma yor ci ay lëf sama téléphone bii bëri na, parce que jigéen ak góor la, loolu amul problème. Mais jigéen ak jigéen, góor ak góor, non, vidéo yooyu moom sëñ Bada da koy dugal, dama leen koy wan, dama leen koy dugal moom, loolu moom la leer, ñooñu kenn du leen baal. Mais góor ak jigéen nii man awma problème boobu, yooyu du ma ko def. Li ma ci yor fii bari na. Kon mu dugg ma wan leen ngeen gis, jeex na. Léegi dafa am xale bu jigéen bu ñuy wax Fatmar. Fatmar wan naa leen ko, mi ngi xaaral yéen ñi capturé, tagg dagg leen ngeen téye. Bii ci la bokk, Fatmar bii Fatmar la tudd. Léegi Fatmar bii mooy faru Maxita, bii mooy faru Maxita, Maxita bi dëkk Thiès, di faru ku tudd Jaara. Jaara mi ngi dëkk Tëngéej, di liggéeyee, doon liggéeyee mbindaan après fële ca Apix. Léegi Fatmar mii bokk ci timu ñoom Maxita bi, da doon génn ak Jaara moomu. Mooy li ma leen wax ne ñu ngi tëddee jànq yi ci kër yi, dañuy am seen mbindaan di leen tëddee ci kër yi. Booy bi sonn, xale bu jigéen bi sonn, génn dem wuti liggéey Apix, dem di liggéeyee foofu. Booy bi mënatu koo jot ci numéro téléphone, mënatu ko jot fenn. Mais Fatmar mi lijjanti ba xam kër ga muy liggéeyee, mu lijjanti numéro téléphone patron ba, di woo patron bi di ko menacer, parce que patron bi dafa teel a comprendre ne kii ñu ngi koy utiliser. Mu jël ko téye ko biir këram, bàyyeetu ko mu wàcc di ko gérer. Léegi Fatmar mii ak ñoom Maxita di menacer ndey xale bu jigéen bi, mais xeeb nan menaces yooyu. Léegi ña ngay menacer patron xale bu jigéen bi. Patron bi nag def plainte, yóbbu ko cybercriminalité. Def na un mois cyber liggéeyu ci dara. Ñu yóbbu ko tamit beneen feneen tamit, xawma bantal, dama koy fàtte, defuñ ci dara. Xale bu jigéen bi bàyyiwul, jàpp ne moo nekk ci dëgg, di continuer. Soit xam nga dañuy am link foofu, ba tax na kenn du xool ci plainte yooyu. Xale bu jigéen bi mu continuer nga di ko asarnew ci kawam, patron Jaar ne ko boo dof dofloo dama lay yóbbu gendarmerie Kër Massar. Fatmar mi ne ko Sa dëjjaw ndey yaag gendarmerie Kër Massar, commandant ak procureur Saliou Dicko, ñëpp dinaa ko jël roof ko seen data ndey, ne ko seen dëjjaw ndey ñoom ñëpp yaag procureur. Lii la Fatmar wax. Man sur leer laay joxe, du ma fenal gendarmerie Kër Massar, du ma fenal procureur Dicko, du ma fenal commandant, parce que xam naa li ma ciy fekk. Mën naa kaa rek su ma dee kaakaa yi, mais tamit histoire bi ni mu demee laa leen koy waxee, nampal leen ko noonu. Xale yi, papa ñëw na, defar leen seen toogaay te ngeen naan ndox, ma tegal leen kaawu Cees bi. Bi loolu xewee, femme bi yor nay audio, jël audio yi yóbbul ko commandant bu Kër Massar. Bi mu leen ko joxee, ñu déglu ko, commencé def seeni recherche, parce que booy yi duñu identifier seeni numéro normal, duñu identifier seen numéro normal. Son bi dama ko tëj, appel bi la woon. Maanaam bi loolu xewee, ku ñuy wax Baye Fall ca gendarmerie Kër Massar moo ne taraw liis Fatmar mii ak beneen xale bu jigéen ba dëkk Thiès, jàpp yóbbu ak jaarata bi dañ ko yóbbaale. Mooy waral ngeen dégg journaux yi amaguñu tur journaux yi ne benn bande bu jigéen ak jigéen jàpp nañ leen. Man maay tudd tur, jox leen kaa bi ni mu demee, nampal leen ko, leer na. Kon gàcce ngalaama gendarmerie Kër Massar, commandant, sous commandant Martin Faye, jërëjëfati procureur Saliou Dicko. Léegi nag ñi ngi exploité téléphone yi. Mara di peuple mooy wax ak génn de. Ñi ngi exploité téléphone yi ndax vidéo yii. Xoolal ma gii tuun ku salte. Xale yu jigéen ñi dee leen raxas seen tuun yi taat. Tuun da nga koy ñaari xottu taat yi laa wax, fi muy tegu, maanaam diggante bi da nga koy raxas. Léeg-léeg nga jël am xale bu jigéen nàmp juutal ko, non, da ngay découragé, da ngay découragé, parce que ñaari xottu taat yi fi muy laalante, dee leen ci dugal njàmpe di ko bomb ba mu set. Boo paree nga diw ko lait de corps wala karité wala diwlin, da nga koy diw ba mu niin. Bu ko defee loolu day mën a deñ, mën a set. Xale yu góor yi xam nañ li may wax de, xale yu góor yi xam nañ li may wax. Dafa am xale yu jigéen yoo xam ne hygiène zéro, zéro hygiène. Billahi, dañuy ñëw sa kër sax indi fa xet ba fa xet, tellement amuñu hygiène. Am na ñu set nag, am na ñoo xamante ne moom zéro xet, mais am na ci ñoo xamante ne nii, billahi, ñoo raw géttu bay. Bay fi mu toll nii li muy rafet rafet rafet, buñ la yóbbu woon ci ngunoom gétt ga, non, boo fay fanaan di dee ndax xet. Am na xale jigéen yoo xam ne ñoo leen raw. Lii dafa ñaaw sax. Xottu taat nan lay mel di. Léegi beneen xale bu jigéen, may leen ma ma génne vidéo bi, vidéo baa ngi fii, may leen ma ma envoyé ko. Maa ngi yëg ne léegi ndeysaan Lat Diop dem na ci buuse. Lat Diop seeti na buuse. Lat Diop moom commencé naa génn fi mu toll nii. Moom koy xanaa ñu tekkil ko bracelet rek, wax dëgg Yàlla, mais commencé naa génn léegi. Bii wan naa leen taadi sànq, dugal naa ko, gis ngeen ko nii, capturé leen ma ko ngeen dugal. Xale yu jigéen yi mi ngi nii, gis ngeen leen nii. Léegi TikTok da koy bañ, moo tax du ma ko mën a dugal. Loolu laa leen ci mën a may. Waaw, léegi mi ngi Di maa ngeeg taat yi, maa ngeeg ay taatam. Léegi exploitation téléphone yi, exploitation maanaam téléphone yi, téléphone yi nag ma ngay wax. Moo taxoon ma ne leen bu leen yàkkamti, kaawu jigéen ñi dana ñëw. Gars yi dañoo amutoon preuve. Bu ngeen gisee waykat bu jigéen beeg séeri bete bete, xam nga bete bete moom jàppoon noon joor, xawma joor ban séeri la nekkoon sax, bete bete la mos a nekk, déedéet. Mais desoon nag ku ñuul ki, teint noir bi. Des na tamit benn xale bu jigéen bu xees te mu amul jëkkër, divorcé, xawma ndax amaan na jëkkëram déet, te mu nekk bete bete te jongo ma nii, xees nii, ci la bokk. Golo gu xees gi dëkk Pikine te waykat bi bëggoon koo takk te takku ko ngir njaaloo ak mooy Yàlla gu metti, moo tax mu ne ko fa ñaq ni yàq bu tege, ci la bokk. Xam ngeen bi may wax golo bu xees bi, xale yi yéen a ngi nàmp. Golo gu xees gi, waaw kay, merci beaucoup. Golo gu xees gi, dugal leen kër yi vert yi, dugal leen kër yi vert yi. Ñi ma yàggut a topp duñu comprendre. Ci la bokk, mooy seen bàjjan. Xam nga moom dafa mel ni sax man xawma qu'est-ce qui se passe boobu léegi déggul ay xayri. Pikine ñëpp a sëyi. Rox su ma fa nekkoon sax sëyi woon na. Rox su li muy bon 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 sax, ba mu demee Allemagne sëyi woon na ca tubaab bi, donte takkuñu ko ci jàkka, ci église nañ ko takkee, mais takk nañ ko rek, takk takk la. Ñëpp a sëyi Pikine, ñëpp mos na ñëw dégg alxayri. Maam Ndiaye Savon mii dégg na alxayri, maam Waalo dégg na alxayri, mama vulgaire, Fanta Mbub. Non, Fanta Mbub de, est-ce que mos na dégg alxayri moom tamit? Foofu tamit naa fa taxaw de. Mbokkum yaayu Masiré, Masiré mi ngi may dégg, na ñibbisi ngak. Tukki day jeex yu tamit, ñibbisil ngak. Xale yi nam nan la yaag Alaaji Mbay Garmi, da ngeen a yàgg bitim réew de. Waxuma lu aay ngak, dama ne ngeen ñibbisi ci réew mi ngeen dëkk, Sénégal ngeen dëkk, kenn ëppalewu leen. Saa ngoone biram jigéen, ñëw leen ñibbisi leen ngak. Tukki day jeex nag, bi ngeen tukkee ba léegi ñëwoo leen. Xale yi nam nan leen di. Ah, man xale yee may message rek daan ma Mara di peuple waxal Masiré mbokkum yaayu Fanta Mbuub voyage bi yàgg na. Babacar Bongo ñibbisi na. Baaba tiisee ngi nii, puusut paasu randatuwut, mi ngi toog ni déj du ñëw. Sénégal commencé na neexaat di ñibbisi leen. Ah, da ngeen ni ñibbisi nga. Alaaji Mbay Gar mi ñëwal ñibbisil nga, dara du xew tus. Waaw, réew mi dañoo namm yooyu. Fi mu toll fi may wax ak yow, ñëw leen ngeen ñibbisi, loolu mooy dëgg. Waaw, ñëw leen ngeen ñibbisi. Sénégalais yi namm nañ leen lool. Waaw, xam nga lii dafa ñaaw, lii ñaaw na trop. Léegi mbokkum yaayu Fanta Mbuub Masiré ñibbisil, xale yi namm nañ la. Waaw, exploitation de téléphone yi nag, téléphone yi dina wax comme ni téléphone Pape Cheikh Diallo waxee woon, téléphone Djibi Dramé wax, téléphone As Jongo jàngkatu xasida bi ni mu waxee, téléphone xale yi jigéen yii tamit dinañ wax. Fii ma toog nii kaay xamal nan ne ma ne ña nga ca exploitation ba. Duma leen wax nag fan laay jëlee samay vidéo ak fan laay jëlee samay source, loolu seen yoon nekku ci xale yi. En tout cas daal bàyyi ñëw na, ñëw leen nàmp si, mais foofu laa yem ak yéen. Mais vidéo yii ma yor moom leer na naññ, ay kanam a génn, man ay kanam laay wane, damay tudd tur ñi nga xamante ne nii pour jàppagun leen, parce que fi may wax ak yow moom, man vendredi ba léegi dama yëngal Thiès, te man dama réew, dama fuy, man dama yëngal benn fan dem tëdd nelaw nekk sama bopp. Yéen xam ngeen ma, man du ma fi nekk chaque jour di live, yéen xam ngeen loolu. Bu ma live tey ba dëkk bi yëngatu, coow li bari, am sëñ Bada indi sëñ Bada.
Caga ji nekk fële naan sëñ Bada laak du sëñ Bada. Ma fay lépp, nekk sama bopp, tëdd jàpp sama njàmbur. Su ma demee ba xale yi na maat ma, ma taalaat ñëw. Man noonu laay génne ak yéen. Yéen xam ngeen ma, xam ngeen sama jikko. Man moom nekk moo fi chaque jour, noonu laa koy gémmee. Tey li tax ma taal ni, dama ne dama leen di jox information bi, ñëw ci Aziz, Abdou Aziz Samb, ñëw ci Jaaro Touré, tojaale cottu ndeyu nawle yi. Ñoo ngi nii ci nawle yi laay daanelee ñii. Tey kenn du dox sama diggante ak ñoom, faaw ma toj seen cottu ndey. Lii moo tax ma taal kese. Waaw kay, bàyyi nampal ñu, bàyyi yoo bàyyi bàyyi nampal ñu, indi si loo indaale, bàyyi Bada loo indaale. Xam ngeen ne man duul katu daanaka moom xam ne man duul rek laay def. Yéen tàppatu leen di dugal kër yi rek, lu fanaan ci man yenn ci yéen, du ma leen may dara. Duulkatu ndaanaan la te lu ma duul dëgg la nag. Xam nga duulkat bu am fit, duulkat bu intelligent, duulkat bu ragalul dara, dawul dara. Lan man monsieur le juge sax ñemew ma, juge bi sax bàyyi ma wax ndax mën a duuli metti. Man ba man ma jàppee ba ne ma tarab li jàpp loolu ma wax ma weddi seul mot araam du man, jëm kaw jëm suuf man leen du man, da ngeen a jaawale di gars yi di wax du man. Xam naa ne gars yi amuñu temps nekk fa di vérifier, du man. Man duulkat international la, dama duula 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 duul ba police yi si mel ma sàppo. Mujj gi juge d'instruction bi mu ne ma taraw lis jàpp, dana ma yow demal tëdd kaso, demal demal mandat dépôt, yow demal demal, yow mandat dépôt demal, ndax sénégalais yi noppalu tuuti, demal. Lii la ma enquêteur wax de. Enquêteur bi ndax ma woo bureau ba ma ñëw, mu ne ma yaay sëñ Bada Kéemaan, ma ne ko waaw. Mu ne ma yow yaay tuddul la fa ndeyu sénégalais yi, ma ne ko du man de. Mu ne ma waaw kay, yow demal nga tëdd, demal nga tëdd noppalu, ndax sénégalais yi noppalu, demal tuuti rek, demal nga tëdd, demal sénégalais yi noppalu. Léegi nga comme bàyyi leen ma génn naa réew mi, am micro, am ay téléphone, am connexion, niveau bi gën a kawe, ma gën a réew, noo am ngeen problème. Ñoom ñëpp laay toj seen cott ndey nitu showbiz yi. Non, du ma leen may dara. Juge bi noonu la ma ko laajee de, juge bi loolu la ma wax de. Juge bi loolu la ma ko waxee de. Waaw, léegi kaawu Abdou Aziz Touré, Jaara Samb ja, waaye Abdou Aziz Samb, mbokkum yaayu Mbay Samb ca États-Unis. Xam nga ñoom ñaar duñ wax, danaa ñëw te lan moo tax duñ tuddante, maanaam duñu jaaroo taal ñoom ñaar. Loolu Mara du Peuple dana ci ñëw, dama ko maîtriser, ñëpp laa ko def. Dinaa ñëw. Et groupe bi bu leen yàkkamti, parce que sama WhatsApp boobu, WhatsApp da ko bloqué, ndax li ci nekk moo doy waar te danse. Presque groupe bi 1000 personnes ñoo ci abonné, dañu ñëw rek feesal ndey groupe bi. 1500 la woon sax, may wàññi di wàññi di wàññi di wàññi ba mu des 1000. WhatsApp nga tëjal ma WhatsApp bi. Léegi fi mu toll maa ngi koy jéem a tijji, joxaat na ma nombre de temps ci kanam, dinaa ko tijji ci kàttanu suñu borom. Bu ma ko tijji, bu mënta tijjee ko, ma tijji beneen groupe WhatsApp ba ndax fa tey vidéo yi ñu dugg. Vidéo yi moom li ma ci yor dafa bari, lakk du ko jeexal, di ngeen seetaan. Man du ma influenceur yi woote ba nu ñëw ma naan leen xar yi jaar na fee, dugg na fii, déedéet. Man day dugg, day dem, dina dem, may leen ma rek. Waaw, danaa ko fa dugal yéen followers yi. Groupe ba dafa fees. Léegi Abdou Aziz Touré, waaye lu ma dal ba jàmm la. Abdou Aziz Samb, mbokkum yaayu Mbay Samb, ex wala boog mari Jaara Touré, lijjanti naa kaa bi ba mu leer ci ñaari côté yépp. Man ndey ji seex laa, jaaxaanaa laay tëddee, du ma lekk ripaas, du ma nekk, du ma nangu ñu fi yàq gor, du ma nangu ñu fi yàq jigéen. Moo tax ma ne nawle yi dinaa toj seen cott ndey.
Léegi may leen ma. Yéen may dégg. Léegi ci cas boobu maa ngi leen di jox rendez-vous ca kanam. Abdou Aziz Samb, mbokkum yaayu Mbay Samb ca États-Unis, Marie ndaw si nu mu tuddat sax, Jaara Touré, maa ngi ciy ñëw. Dama ko maîtriser, ñërëb laa ko def. Mais góor ñi, dee leen bàyyi di yàq jigéen ñi, dee leen suturaal jigéen. Man lu bari mën naa ko muñ. Man ñaari problème rek laa mënta muñ. Xam nga mooy lan? Mooy góor ak góor ñi ba pare jël sida bi di ko joxe. Donte yow da nga nekk sax boroom ñaari tur yi, mu nekk nattu ci yow, yem ci yow garaawul, mais nga koy manifester di jël sida di ko joxe. Nekk jigéen ak jigéen di ko def ak sa moroomu jigéen tamit, jël feebar bi di ko joxe ngir alalu àdduna, du ma leen baal. Mais leneen lu dul loolu mën naa koo muñ. Moo tax góor ñi, leneen lu dul loolu man mën naa ko pardonner. Góor day suturaal jigéen. Nawla yi dama seetlu ci ñoom benn affaire: fu problème mu jigéen amee, ñu yéeg ndey yi ca kaw live ba. Moo tax ma ne dinaa toj seen cott ndey, duma leen moy. Awma ak ñoom affaire, awma ak ñoom affinité. Awma ak ñoom affaire, awma ak ñoom affinité, duma leen may yoota. Man sama live, nday ji seex, nday ji seex lay tëddee. Kaa bi dama koy teg ci digg bi, kaa bi dama koy teg ci digg bi. Man ku nekk may message, man ku nekk may woo. Man booy live, ku nekk lay message, ku nekk lay woo. Mais man du may toog fi naan la diw moo may woo wala diw nangam. Du yow yaay toog fële pour bëgg a dénigrer sëñ Bada wala bëgg ko jaxaseeg sénégalais yi, toog fee naan diw woo na ko, diw nangam. Déedéet, Mara boobu doxewul noonu. Fi ma nekkoon démb fi laay taxaw ba tey, mooy l'injustice laay xeex. Man combat farak ku néew doole moo ma gënal farak ku am doole. Man su may protéger jigéen ñi lay protéger. Boroom ñaari tur da laa dul protéger ak jigéen ak jigéen. Mais man su may protéger jigéen lay protéger, ak loo mën a def yow lay àndal, yow lay àndal. Ndax jigéen dañ koy suturaal, jigéen dañ koy suturaal. Ñaata nit ñu baax ñoo fi am seeni jabar mu di leen mooy Yàlla guddeeg bëccëg, ñu toog di ko muñ, di ko jaamoo Yàlla, Yàlla di yëkkati say garaat. Loolu la Alxuraan wax, loolu la Yàlla wax tabaaraka wa taala, di day yëkkati say garaat, mais du ko wàcce, doo suufe. Say garaat dañ koy yëkkati, mais yow doo suufe. Kon man foofu laa nekk, sama pas-pas la, sama gëm-gëm la. Baay Faal yi nante yépp mën na ni àndal. Kon man duma koy changer version. Yow mi bëgg a boole ak sëñ Bada Kéemaan sénégalais yi, du jàll, loolu du jàll. Man duma ànd ak sax borom doole ñaare, man borom doole yi laay attaqué. Leer na, sëñ Bada du jël katu ripaas. Loolu da nga koy wax ñiy jël ripaas, ñoom ñooy def yooyu. Mara boobu lu def loolu fii, yooyu du ma ko fi défendre. Man du ma défendre ku mel noonu. Sëñ Bada moom ñëpp xam nañ ne moom man ci jigéen ñi dama leen di jàppale. Bañ naa ko ba chaque jour mu wax ko Kaliphone Sall ak Cheikh Ahmed Cissé, bàyyi leen seen followers yi ngeen di doxaan. Sëñ Bada nekkul ci yooyu. Dégg ngeen ma sa dégg ci détail ñàkk fay yooyu. Ay sëñ Bada ak dem këram ak maa ngi koy wool téléphone yooyu, man ëwma ci. Xoolal sama followers yi, xam nan ma de, ñi ma yàgg suivre nii, musuma ci message kenn, kenn musuma message. Am naa ci xarit mais bëriwul. Laaj leen te rafet nan mel na leen neex de. Léeg-léeg ma gis ci nit sax bëgg la doxaan.
Mais damay xam ne sama followers nga, ma bàyyi mu sedd, parce que bëggumay détail. Sëñ Bada bëggul ay détail, man bëggumay détail mooy tax. Te nit laa rek, dama lay gis nopp la léeg-léeg nga neex ma lool, mais bëggumay détail. Moo tax je préfère damay jàpp sama njàmbur muñ ko, parce que dañ ne jigéen ñett ñett la. Bi nga xamante ne ba ko Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala di bind, yow yaa tax boobu dañ ciy jot par la force, neex naqari. Bi nga xamante ne nii bi ko Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala di bind taxawoo, jooyal ba wadd, doo ci jot, da ngay sonal sa bopp di. Bi nga xamante ne nii nag ba ko Yàlla di bind, yow ak sa moroom, gëmal Yàlla. Bu dat bi jeexee rek, faaw sëy bi day tas, keneen jël. Da ngay mos, sa moroom mos, noonu la demee. Mara di boobu nag taxawaayu kaymaa la taxawee, taxawaayu jasig, tëdd rek goor, jàpp sama jàmbur, xaar ba sama lekk ñëw, dugg ci ndox mi ne paccax, mu ne ciix jàpp, taraw lis jàpp, waaw, géem sama géem, xam ne lii moom bii sama yëf la, bii moom buñ koy bind maa tax moom. Man noonu laa taxawee, taxawaayu kaymaa laa taxaw de ci jigéen ñi. Dama yor rek jàpp sama njàmbur, boole patak organisé di xaar ba nga dugg sama carte. Moom booy dugg doo rëcc, booy dugg ma naan taraw lis jàpp yóbbu. Waaw, tëddee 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 gauche droite ak fu ne ba sonn. Waaw, xam ne lii moom bi ko Yàlla di bind moom sama yoon ak ci. Waaw, waaw, looloo am. Waaw, léegi nag gars yi, maa leen jox rendez-vous ca kanam. Abonné leen ci compte bees bi, maa ngi koy taal léegi nii, parce que compte bii da koy bañ ba dax fa yenn affaire yi. Xaaral ma taal ko, mën fa ba dax yenn affaire yi. Compte bu bees bii, xaaral ma taal ko, ngeen fekk ma fa, ma ba dax fa ba yenn affaire yi, parce que compte bu bees la, xamaguñ nu mu demee. Mi ngi nii, compte bu bees baa ngi nii, abonné ngeen ci. Non, man mënuma laa jox heure parce que man ni may géemee la. Man fi mu toll nii, man kenn teguma pression, aw ma benn pression, comprendre nga? Waaw, mën naa ñëw sax fi mu toll nekk ci beneen affaire, nekk ci beneen yeneen information di ko topp. Waaw, parce que man par 3 jours laay live. Man bu ngeen ma gëjee gis tey rek, xaar leen ma jeudi. Bu ngeen ma gëjee gis tey, xaar leen ma jeudi. Man par 3 jours laay live, yàkkamtuwuma samay live wala information bu bees bu wow koo ngi génn mooy tax ma taal. Information bu wow mooy tax ma taal information bu wow kongu. Mais man nekkuma fi di génn di ragalante ay ginnaaw ak diw nee na nangam ak diw nangam ak kaa yu ñàkk fay doy. Man nekkuma ci. Man kaa bu wow laay teg boo xamante ni yoonu procureur da ci nekk, yoonu juge da ciy nekk, yoonu policier da ciy nekk. Ma teg lu wow kongu ci table yoo xam ne day soxal Sénégalais, société bi. Mais Mara di boobu yàkkamtiwul, parce que man sama vie jëluma ko teg ko ci internet bi. Waaw, ñoom ñi nga xam ne lekkat ripaas na yooyu, ñoom mën nañu live chaque jour. Léegi maa ngi taal compte bi, ñëw leen ci compte bi. Xaaral ma taal ko, ñëw leen ci compte bi ba ndax fi yenn affaire, parce que lu baree ngi foofu. Ñëw leen ci compte bi, taal naa ko, ñëw leen ci bii. Yi moom bu ngeen ñëwee gis sama pointure culotte. Fi mu toll nii culotte laa maye, culotte laa sol nii. Xam nga dafa tàng, moo tax waa Paris nañuy sol culotte. Waa Paris, da leen wax waa Paris, ah, Paris il fait très chaud vraiment, faut porter des culottes, da leen sol culotte. Paris, Allemagne, ay ñoom Rox, ay ñoom Californie, ñoom Adamo, de leen sol culotte, il fait très chaud. Damay ragal seen yeel yi nga xam naa wóoluwuñ seen bopp quoi. Dee leen sol culotte. Ñëw leen ci compte bi, compte bi yéen ñi njëkk a dugg, ana ngeen? Gis nga am na ñu dugg nii. Pablo, merci. Kaw ka na xaw ma nan, merci. Lille madame Diouf, merci. Xaw ma, jërëjëf, kontaan naa. Nabi, xaaral moon leen vidéo. Yéen njëkk a dugg, wan leen maa leen gën a gaaw, gën leen a pare. Yéen merci, jërë ngeen jëf. Ñëw leen ci compte bees bi, compte bi ma taf sànq, Serigne Bada bi. Ku ko gisut, demal nga tàpp Serigne Bada nga ñëw dugg ci. Maa ngi fay bii, ñoo bokk ko. Jërëjëf, jërëjëf Mabala, jërëjëf, kontaan naa ci yow. Ñëw leen ci compte boobu.